Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne man ci ñi ko mujj seetaan ci émission, yaakaar naa ne ci personne yooyu ci laa bokk, ndax yaakaar naa ne seetaan naa ko moo Farba Ngom ba bi muy wax Farba sa kàddu gu mujj, ba Farba di wax ñi nga xam ne da leen doon dédicacé, bam naa ko xanaa boo noppee da ngay fay communiqué. Émission ba lu bare bare seetaan naa ko ci. Yaakaar naa bu jeexul 1h26 du ko sori côté yooyu. Jàpp naa ne ci côté yooyu la émission bi jeex. Lu ci bare bare nag seetlu naa ko. Xam nga émission soxna May mi day gudd, day guddi, day gudd, day guddi. Ndax man jàpp naa ne bu kii bi nu mu tuddati, bu muy kii yoon Ismaïla Madior Fall boobu, yaakaar naa bu demul ba 4 heures it dem na ba 3 heures nangam, ndax boobu guddi na lool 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 lool, guddi na lool. Mu doon jigéen joo xamante ni jigéen ju jàmbaare la. Lii ko dal nag dëgg-dëgg nin ko wanee ci image yi, loolu moom doo ci dugg ndax détail la boo xam wala boo xamul, waaye lu mën a am rek jëfin bi ak acte bi lu ñaaw la. Jigéen joo xamante ni ju jàmbaare la, bokk ci jigéen ñi nga xam ne bu nu waxee jàmbaare mooy ñi ëpp jom, ndax fexe na ba yor organe boo xamante ni moom mooy chefu organe ba. Ittewoo réew mi tamit, waxtu wu nekk mu taxaj plateau ngir ñu waxtaane réew mi. Ni muy defee liggéeyam baax na wala baaxut, loolu wax dëgg Yàlla duma ci wax lu baree bari, waaye ànd ak lépp rek massawu ko ak ñaan Yàlla lii nga xam ne moo tàbbi ci kawam, sunu boroom wis ci ndox mu sedd. Jàpp naa ne nag moom nit la ko xereñ. Bu fekkee ne fii mu toll nin wanee deret ji nag moom jigg na doy wax dëgg Yàlla. Bu fekkee ne lin waxit ñetti yoon jam nan ko jam fii gis ki it, man jàpp na dëgg-dëgg ki ko doon filma nii it xaw na ma jaaxal lool. Dëgg-dëgg nu nit mën a taxawee di filma lii xaw naa metti lool, triste na lool, triste na lool. Nit ñi daal doo xam lan lan bëgg wala lan mooy seeni vision daal. Xam naa daal mbir mi nag wax dëgg Yàlla mënuma cee wax lu leer. Deret ji bari na, paaka ku xam dangaram ni mu toll, ñu jam ko ñetti yoon ci jigéen, te moom Yàlla defu ko jigéen bu am kàttan lool. Benn bi ci des nettali nan ne da doon téléphonanteeg nit, Farba la defal émission ñibbi. Yooyu yëpp xañ na loolu ñiy enquête ñoo xam, ñoo ña nga xam ne ñooy wàllu yoon, xañ na ñoom ñooy yooyu dinañ ci suye diggante ka ko doon téléphoné kam defal émission ak yooyu yëpp. Waaye nag da ngay gën a rafet njort ne ñii ci laxas leneen, Yàlla bari sutura lool la def. Ndax bu fekkoon bi mu invité ki nga xam ne moo di waa ji Kayta, Fadilou Keita, bu fekkoon ne bis booba la, ah Dëgg-dëgg kenn du mën a miimal waa Pastef yi, kenn du leen mën a miimal, te coono bu mett na leen fekk. Waaye nag mbir mi daal ku nekk da cee war a rafet njort, kenn waru koo jël di ko jëmale ay politicien ak ñu dul politique. Maanaam dañuy wax rek ndogal gu wàcc ci moom la, kenn xamul nag. Man jàpp naa ne moom dëgg-dëgg ku xereñ la, su ko Yàlla mayee ak delloo si sagoom ak dellu si kiyam ak sunu policier yi takk der yi ni nu xereñe, jàpp naa ne du yàgg nag ñu kii ko. Waaye nag lii lépp da ngay deltuwaat ginnaaw, da ngay deltu ginnaaw ne yu mel nii du fi gan. Ñaata jigéen leen fekk ñoo xamante ni ci seen télécentre ñu rey leen? Ñaata nit leen fekk ci seeni wéef ñu rey leen? Ñaata jigéen leen fekk ñuy demi? Wala ñaata góor? Ñaata lañ def nii? Ak kàddu yu mel nii nga dégg kàddu yi dëgg-dëgg ñu koy jëmale ci Ousmane Sonko. Ñaata kàddu moo jóg dem ci moom ne nan ko rey, nan ko fekk ci nangam? Ñaata pelant la dugal? Benn ndaw si dëkk Kër Massar te sant Sagna, danoo mitin ba ca kii ba rek, gis ngeen ñu ko ñaata at kenn xamu ci lu bari. Problème ki jiite réew mi wala njiitu réew mi wala ñi nga xam ne ñoo yore yoon, problème kenn du ko yar. Problème du am nga bàyyi, beneen amaat, beneen amaat nga bàyyi. Problème dañ koy régler, dañ koy régler. Li xew ci réew mi nag lu metti la. Réew moo xamante jamono bi ñu toll, kenn kuy dugal xaalis ñemewu ko fee dugal, kenn koo xamante ni mooy dox wala mu dem. Barki dem boo njaay gis ngeen ci dëkk ci Ndakaaru foofu nga xam ne waa ji wàcc ci taxi bëccëgu ndara kam. Te li lay jaaxal mooy saa bu ne Ousmane Sonko wala ñii dañoo bëgg a def manifestation, li wàcc ci takk der da nga naan lii ndax Sénégal ñoo ko moom, seen produire la wala du ñoom. Maanaam dañuy weex tàll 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 ci kii bi. Loola nag jàpp naa ne mënunoo nit ku nekk nag ñu wutal la ab sécurité. Dégg naa ñu naa may mun a dañoo waroon a weye ci moom, wutal ko sécurité, wutal ko nangam. Déedéet, sécurité yi gën a wóor mooy sa jikko. Nit ki jikkoom moo war a doon sécurité. Nit ki jikkooy boppam moo war a doon sécurité. Moom mi nag wax dëgg Yàlla, liñ gis ci kaw ku rafet jikko la, ku am jom, ku jom la, ku jomblu, ku jomb, ku jomblu la, ku am lu muy jomblu la. Li muy def lépp ci personnalité la koy def. Wax dëgg Yàlla, ci personnalité la koy def, personnalité la koy def. Dëgg-dëgg ku am jom la. Waxtu wi muy jeexal émission di ñibbi, waxuma la jigéen waaye góor ñu bari fekk na ñu tëdd seen genn wàll. Maanaam da ngay wax ne bu fekkoon da nga koy tuddee dee sax, da ngay wax ne dee na ndax nelaw na, ndax lii ko dal ci action bii ko dal jamono yooyu góor ñëpp, góor ñu bare bari tëdd na, ñee ngi tëdd di nelaw. Kon jigéen ju amee jom noonu joo xamante ni li ëpp ci góor yi Sénégal ñu ngi wéer seen mbagg di nelaw, yow nga dem di liggéey, loolu jom la, loolu fulla la. Dëgg-dëgg man duma ci askane leen wax ji daal ak mbir mi. Damay ñaan Yàlla mi mën a, Yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm nit mu dellu sàmm ko. Beneen bi ma koy mujjee, nit ñi rawatina jullit, ndenkaane yi nga xam ne ak ñaan yi ak askaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digle, nan delluwaat ci yonent bi, nan delluwaat ci sunna. Tey yooyu ñu jéem, jullit bu nekk loo néew néew xam-xamab diine war ngaa xam looy léemoo booy tëdd, looy léemoo booy génn, looy léemoo booy dugg ci wanag. Yonent bi daa jàngale ba booy dugg ci wanag am na noo loo war a wax, booy génn am na loo war a wax, booy dugg, booy génn sa kër am na loo war a wax, booy duggaat sa kër. Loolu nag jullit bi waru koo sàggane, jullit warta sàggane loolu. Bismillaahi tawakkaltu alallaahi laa xawla wala quwwata illa billah. Loolu amul benn jullit buy teg tànkam ci buntu këram di génn buntu këram wax ko benn yoon wala ñetti yoon te Yàlla sàmm ko, aaru ko, fegalu ko, wattuwu ko ba mu dellusiwaat ci biir këram ak jàmm. Moo tax jigéen ñi ak nit ñi na leen jàngal loolu. Booy dugg ci oto am na loo war a wax. Yooyu yépp nanu teeluwaat wuti àdduna bu mu tee ñu xool fi ñuy jaar. Ku gën a dëggu yonent bi am njàngale amul. Wa maa yantiqu anil hawa. Te nu bàyyi lii nu jël laxas ko ci politique. Politique bi àgg na ci dayo boo xamante ni maanaam nguur gi li ci dee ci ay nit mësul am, li ci am ci yàqu ci alal mësul am. Réew mi fi ñu toll bu fekkoon ne ab kii la, ab kaas la, da ngay wax ne dafa toj ba ne tasar.
Fu nekk dara wadd fa. Loolu nag da ngay am déception ci ñi nga xam ne ñoom nga dénkoon sunu ngi réew, ñoom nga wattuloot fal leen 12 ans, réew mi di mujje nii ci seeni loxo. Ak it ay nit sénégalais yi, boo leen xase ba jiite, bul xàmmeeti ban parti lan bokk. Yow xamal ne Sénégal nga am, Sénégal la fal. Kon sénégalais yépp ñoo am ak nga sàmm leen, wattu leen, aaral leen. Mais bu fekkee da ngaa jël ñu jox la nguur, nga jaawale ko parti, ñii ñoo bokk sama parti, ñii ñoo bokk sama kii, loolu jàpp naa ne du koy. Te fi mu toll, nit kii di dem di ñu koy fal mu gañe élection, amul kenn ku gañe koo xamante ni li nga gañe sa parti la, sa waa parti ñoo la fal. Déedéet, sa waa parti tolluwunu noonu, amoo membre bu la mën a fal. Ay ñeneen ñoo dikk jàppale la, donte danoo nekk ci beneen parti, ñoo dikk wooteel la pour nga gañe. Rawatina danga koo xam bi ngay dem ci coalition nga dem. Kon Maimouna ñu ngi koy bàkk, di ko tagg, di ko kañ, di ko ñaanal Yàlla delloo ko jàmmam, Yàlla delloo ko sagoom, Yàlla defal ko nag ab bénéfice bu gudd fan lool, waaye Yàlla yokkal ko kaaraange, Yàlla yokkal ko tamit wërsëgam. Yàlla na ko Yàlla sàmm te may ko mujj gu rafet. Dëgg-dëgg mbir mi daal doo ci mën a wax dara, ndax ñi ciy ruube dafa bari lool, te ñooñu boo leen tontoo rek ak matadi kii lay doon. Ñi nga xam ne ñi ngi joxoñ ay nit, diw sàngam la, diw sàngam, diw sàngam wala déet. Dàmbooj fii la génn def émission, ñu dóor ay bali oto yu ay bali fital ci oto, kenn masawu ko, kenn kenn daanaka masawu ko. Tey bu nu jëlee tey te Buuba Nduur mi dafa am lu am solo lu mu waxoon. Dafa wax ne bu ngeen tëjee seen TV, tëj seen Walfadjri, ñun ngeen di sacrifice, ñun ngeen di sacrifice. Yow da ngaa war a ñépp lu dal nit rek nga masawu ko, xam ne sa doomu Sénégal la jàll, te Sénégalais yu yow lañu fal. Waaye bu dalee ci sama kër ma masawu leen, bu dalee feneen awma ci benn soxla. Loolu du yor am réew, day indi désordre rek, te désordre baaxul, baaxul. Te réew mi fii mu jëm, nga xam ne dem na, dañuy dem bay xalaat ne dinañ dem ci ay fan yu néew duñ am ab président. Loolu réew mu désordre la, te réew mi joxe wuñ ko woon noonu. Ki ko yor joxe wuñ ko woon noonu, dañ koo dajale woon, leem ko, takk ko sëy ba mu jekk, ñu teg ko ci loxoom. Kon bu ñuy delloo siwaat réew mi, nañ ko delloo siwaat ci takk ko ba mu leemaat ko ba dolliwaat say wi, di ko sëppeel nu ko ci digg ëtt bi. Waaye nii nu nar a bàyyi réew mi, dëgg-dëgg déception la, déception la. Te Yàlla nag moo moom àdduna, moo moom nguur. Ku ci nekk nana laaj nan la la joxe woon nguur, nan nga wottoo woon nguur, nan nga sàmme woon nguur. Dëgg-dëgg da ngay mujj am xol bu tooy, da ngay mujj ne réew mi fi mu toll ñëpp segam président bii di ko yore moo na doyal na ci sëkk sëkk sëkk. Est-ce que maa ñim ilifoon ñi nga xam ne ay nattu lan ba mu toogee ba léegi, daanaka ci seen kaw ay nattu ak i musiba ak i fitna moo sotti ko ci seen kaw. Ñun damay wax ne bu dul woon daam mii nu fi am, wallahi da ngay wax ne meneen réew, ndax gënalu la réew mi, meneen réew gën te neex wala nga dem ca ci muy réew. Mais nag wax dëgg Yàlla, kenn mënu fee am daam, am fi Maodo, am fi ñeneen, génn réew mi naa da ngay dem feneen. Déedéet, ñii dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Doone danoo bañ réew mi, waaye bëgg teraanga jun indi réew mi. Loolu la. Dëgg-dëgg ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.